Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma, 6 fan ci safarul xayr, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn pan ci weeru ut ci atum 2025. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ajuma ju nekk sopp nañu ko ca bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng sóoratul Kahf. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawaraw jahannam, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Allahuma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jamono ngi dikk joo xam ne nit ki du faaleeti li muy am ci alal, ndax ci li lew la bokk wala ci li araam. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yati ala nnaasi zamaan laa yubaali almaru ma axada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Rawaahu albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Gee 20h47, 8 waxtu yu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52 simili, di so 19h32, 7 waxtu yu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.